Alhamdulillahi rabbil alamin wa iman wal islam wal alquran. Alhamdulillah wa rasul wal kaabata la wal abraham. Ndeke cant ñeel na sama borom. Man de Mariama sant naa sama borom. Saa yu ma génnee ba taseeg dof yi, ndaxam ñi gënuma leen, ma wax alhamdulillah. Maa ngi jëfandikoo sama xel mi. Yow mi borom bi nattoo dof ci kaw suuf, nanga gëm te doyloo sa borom. Saa yu ma génnee taseeg kumba yi, ndaxam ñi gënuma leen, ma daal di wax alhamdulillah. Yow mi Yàlla nattoo gumba ci kaw suuf, nanga gëm te doyloo sa borom. Ay ndeke cant ñeel na sama borom. Saa yu ma génnee ba taseeg tax yi, maa ngi déglu lu ma neex. Ana lan laa liggéeyal sama borom ba war a mën a dégg nii ma wax alhamdulillah. Yow mi Yàlla nattoo tax ci kaw suuf, nanga gëm te doyloo sa borom. Ay ndeke cant ñeel na sama borom. Saa yu ma génnee taseeg muuma yi, ndaxam ñi gënuma leen, maa ngi jëfandikoo sama làmmiñ bi di ci wax lu ma neex. Ana lan laa liggéeyal sama borom ba war a mën a waxe nii? Ma daal di wax alhamdulillah. Yow mi Yàlla nattoo muuma ci kaw suuf, nanga gëm te doyloo sa borom. Ey kii ndeke cant ñeel na sama borom. Saa yu ma génnee taseeku ñi, maa ngi jëfandikoo sama ñaari loxo yi. Ñii ana lan lañu la def Yàlla ba war a mën a kuuñe nii? Ma wax alhamdulillah. Yow mi laago ci kaw suuf, nanga gëm te doyloo sa borom. Kii du juum du juwaat la benn yoon. Lépp lu mu def mooy ki ko xamoon. Kii du jël jafi kenn di ko jox keneen. Saa yu ma génnee ba taseeg la fañ yi, ma daal di wax alhamdulillah. Maa ngi jëfandikoo sama ñaari tànk yi, ndaxam ñi gënuma leen. Yow mi Yàlla nattoo la fañ ci kaw suuf, nanga gëm te doyloo sa borom. Ay ndeke cant ñeel na sama borom. Saa yoo lekkee santal sa borom. Del sa xooti sarax ki lekk jafe woon. Yow mi lekk jafe ci kaw suuf, nanga gëm te nangu dagalu sunu borom. Saa yu naanee santal sa borom. Tey faroo sarax ki naan jafe woon. Su la naan jafe nanga gëm te doyloo sa borom.
Su la ak colu yombee, santal sa Boroom. Del faral dimbali ki rafle woon ci kaw suuf, te bu ko damoo, bu ko tiitaroo. Yow mi rafle, na nga gëm te doyloo sa Boroom. Saa yoo mënee, santal sa Boroom. Dimbalil ko ëppale te bu ko damoo, bu ko tiitaroo. Saa yoo ñàkkee, bul ñànki benn yoon. Na nga gëm te doyloo sa Boroom. Xanaa xamuleen ni Boroom bi bëggul ku beew benn yoon? Xanaa xamuleen ni Boroom bi bëggul ku ñànki benn yoon? Su la dëkkuwaay yombee, nanga dëkkal ko tane, bu ko damoo, bu ko tiitaroo. Am saxuloon, ñàkkit saxuloon. Ay njëkk a départ taxul arrivé premier ci kanamu sunu Boroom. Sooy leble, nanga leble lu baax. Leb too fay too bu fay jotee. Ku ñu fay sa bor ngay ree di ree. Xanaa dafa fekk la nga leble neex na sa Boroom. Ku ñu fay sa bor nga enu sa loxo di yoox di yoox. Xanaa dafa fekk la nga leble neexul sa Boroom. Kii maye di wërsëgal du nit ñi, du jinne yi, Alaaxu Yàlla rekk la woor. Am baa ñàkk ci Boroom bi la yeyoo woon. Ay giñ naa ni bés dina ñëw, bil ba dina tourné, te bu boobaa dinga xam ana kan mooy sa Boroom. Ay gëm leen te doyloo seen Boroom. Ba tax na looy def, looy wax, saa su ne war nga ci di seet sa Boroom.